Ngalawaay nañu tuubal Yàlla borom Coran bi te di ko ñaan mu musal ñu.
Hey bro, naka mu? Lépp jàmm?
Lépp nice.
Yaa ngi si jàmm?
Yaa ngi cool.
Naka mu, lépp cool ah?
Waay sant.
Daal di neex na trop.
Bal tooñ, naka mu?
Naka mu ne, lépp cool.
Waay sant.
Waaw, en fait man dama doon dem Milan nii. Ma ñëw fi ma perdre sama vol quoi. Waaw, yaa ma gën a xam, ma bëggoon sama dal bi suba rek.
Foo jógee nii?
Waaye man de.
Waaw, sax man mii sax dafa am sama benn kii bu ma doon jël si nii, xam naa may wóor nii sax. Allo, waa booy. Waaw, maa ngi nii fi mu daan jël si. Waaw, dafa am sax sama benn bro bu ma dajal. Waaw, gaaw sax yow ñëw, boo ñëwee ma expliqué la, am problème. Ok, maa ngi lay xaar.
Waaw, fils. Naka mu? Lépp jàmm. Naka mu? Lépp jàmm.
Non, booy, yaa ngi gën a xam fii tay kenn jamono yi kenn génn.
Comprendre naa, comprendre naa, xam naa nu fa demee quoi. Mais lépp jàmm. Mais bro, yow waa soxna si yow.
Non, non, non.
Quoi.
Yow
pourtant nag, bëggoon naa waa ñëw barki démb de.
Déggoo ma téléphone sax, yow maa lay woo. Ñu génn tey ma seet si la, démb ma seet si la tey. Yow
waaw, nangu naa, nangu naa ne yaa ma jot. Mais maa fi ñëw quoi. Mais xam nga ak feebar bi, barki démb lañ wér.
Yow day gomba de.
Barki démb lañ wér.
Yow boo nee maa fi ñëw, un rek laay wax. Yow téléphone maa lay woo, yow téléphone.
Waaw, amul problème, comprendre naa quoi. Mais lépp cool.
Waaye lépp cool.
Naka mu? Yaa ngi si forme de.
Yow mu ko Man yii laa bëgg man fii, yii laa gëj a gis.
Waaw, yaa ngi si forme. Mais bro, yow naka mu?
Waaw, cool.
Yaa ngi cool.
Waaye maa ngi Baax a baax a baax, maa ngi sant bu baax.
lépp jàmm ah? Ba sonn moom, ba yàggoo fële.
Non, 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 yàggoo fa trop, man tase de sawaay nii.
Ah, wax nga dëgg. Ah, Milan nga dëgg.
Baax na, waaye yow Milan laa jógee.
Ah, wax nga dëgg kay. Mais foo jógee nii?
Maa ngi jógee Galsen, Sénégal laa jógee.
Sénégal.
Si, si.
Sénégal.
Yeah, yeah, yeah.
Wax nga dëgg. Ah, Sénégal.
Yeah.
Naka la foofu sama réew? Ma ngay tàng de.
Waaw, Sénégal.
Mais boy.
Jolof moom dafa tàng.
Waaw, toogal boy, ñaata gis la.
Waaw, jënd noo gis kay.
Mais bro.
Yeah, bro.
Naka mu, yaa ngi toog?
Naka mu, lépp cool.
Boy, nice kay.
Lépp jàmm, waaw.
Waaw, boo xawaaye boo gisee ma woo ko sànq.
Si, si.
Xam nga rek, waaw, yaa ma gën a xam quoi, parce que instant bii nii, ma xaw ma woon sax Sénégal nga jógee.
Waaw, non, Galsen laa jógee.
Waaw, maa ngi koy soog a xam quoi. Waaw, ñun ay Sénégalais lañ quoi.
Si.
Mais boo gisee ñu ne ma Sénégal nga jógee, ma woo ko. Instant bii, waaw, gis nga àdduna bi li fi xew, àdduna bi daal, ndax, waaw, gis nga feebar bi ñu demee quoi.
Si, si.
Waaw, ñun ñii sax ñoo njëkk a jël Sénégal foofu, ñun jël nañ ba, waaw, ba doyal. Ba barki démb lañ tane, ñun sax wéraguñ, dañoo tane rek. Waaw, léegi nag moo taxoon, xam nga, ginnaaw Sénégal nga jógee,
Si.
Ay Sénégal lañ quoi, waxee ñu ko pour dara, pour aar la, pour nga aar sa bopp, ñun aar suñu bopp, xam nga. Waaw, li ma gisoon daal mooy ñu woote, gars yi jël ci la, ñu xool la quoi, ginnaaw Sénégal nga jógee.
Non bro, man feebaruma.
Non, waxoo ma foofu sax parce que tey
yow comme Sénégal.
Bu ci ay woote amee kay, yéenay xalaat ni man dama amee maladie bi wala dara.
Non.
Man mi jaar aéroport ñëw. Aéroport xam nga ni ku fa jaar ba egsi.
Affaire yi
jaar xam nga ne corona bu yàgg man feebaruma.
Affaire bi dana am 14 jours doog a feeñ sa yaram.
Waaw, affaire xam nga, non, même pas loolu sax, même Man waxuma sax, waxuma ne daa feebar, mais dafa gën a wóor, xam nga.
feebaruma vraiment. Waaw bro, bàyyi leen di teg Ay
Waaw, léegi xam nga ñuy def, ah. buñ insister quoi, yow toogal xaar ñu, ñu woote, bu ko defee.
Bro, loolu bu ci naree am, man ma dem ndax feebaruma.
Waaw, saa yi loolu daal dafa naan rek, yow daal xool bul pousser fii, parce que ñun xamoon ni sax
Non, vraiment, loolu moom bro mënuma ko
Non, sa waay, xaaral, xaaral.
Yow toogal foofu.
Man dama feebar bay ñëw. Wala ambulance tamit. Ñoo yey, ñoo yey vraiment. Feebar bi am, gars yi ne Sénégal amul lu ñu waxul Modou Modou yi. Di saaga, di xeeb, affaire xeebaate di commencé dugg. Xam nga, les immigrés sénégalais yi. Mais nag, ñoo yey ko avancé wu tamit. Fi mu toll nii, ku fi ñëw rek, ku fi mësaanaa ñëw te xamoo fi, ñu la daan dimbale, loolu xam naa ne mënatu fee am, jeex na fi, ndax lépp yàqu na. Mais Modou Modou bu ci nekk war ngaa jéem a yow bu baax a baax a baax si lii. Xam nga, di ñëw ci say moroomi Sénégalais yi lay xeeb di la daw, loolu lépp li gars yi doon wax Sénégal dong ko waral. Ñoo xam ni rafetul ci suñu diggante, te lépp waa Sénégal la ko waral. Di xas Modou Modou yi, mënuñu wax fan laay fanaan tey.
Gaayen bi nuru ma sax ku feebar quoi.
Dëgg la.
Xam nga rek instant bii nii, xam nga rus naa si nag, wóor na Yàlla.
Non, instant yii
moom Sénégal waaye, mais instant bi Modou Modou dafa bari gën maa ni moo koy lor quoi.
Yow xool liñ leen daan defar, dañ daan jóge ba Sénégal ñu wàcc suñu lal yi, ñu wàcc la ñu tëdd. Instant loolu lépp yàqu na ndax ñu daan wax Modou Modou yi. Àdduna day dem sax suuf looy gën a dem mun a yee.
Buonasera ragazzi.
Xool kii moom, yow moom da ngaa namoon génn moom, ba nga nee ba yaa ngi doog a ñëw.
Yow na moon nga génn, na moon nga génn de.
Sëñ bi génn nag dama ko gëj a def ak nuyoo bi nii.
Ah waa, gis nga.
Yéen a ma gën a Ci lu ngeen def?
Mais lépp jàmm. Sant rek, ba nga génn dafa yàgg.
Non, xam nga rek damaa nekkoon di wër.
Nga jaaroon nga woo ko de.
Bon, dama doon wër rek.
Waaw, loolu quoi.
Naka nag lépp cool ah. Yéen a ngi am jàmm.
Waaye ñi am jàmm.
Mais li leen wax nii boobu ba léegi maa si depuis si
Waaye benn waay boo xamante ni ne ab benn gan bu fi ñëwoon boo xam ne Sénégal la jógee quoi. Xamuñu woon ne Sénégal la jógee sax, mais xam nga rek instant bi dafa wóor.
Sénégal ak Sénégal kaay yi ma fa dégg sant bi.
Waaw, maanaam moom lañ ko doon expliqué, bëggoon ko nuroo ma ko feebar quoi, mais dafa gën a wóor, xam nga.
Loolu moom su ma fekkoon moom ma dugg ci kër gi.
Ah, mais dara ñun ñii de après moom daañu sangu yow ñu raxas ba ñu bëri dem.
Waaw, baara ma damay soog a yegg si nii, maa ngi ñëw.
Waaye waa nekk si waa.
Sama néeg bi quoi, yéen a ma gën a xam.
Waaw, baax na, waaw. Waaye gis nga booy.
Gis nga àdduna de. Instant yi Sénégal moom, instant yi Moodu Moodu moom boobu jar nañu yeewaat bu baax a baax a baax. Ndax problème bu amee moom, pour say waajur la taxaw. Lii rek wane na ko ba ci dem ngay dégg fi ngay gis Moodu Moodu yi lii, Moodu Moodu yi naa ñun ñëpp ay Sénégal te waa Sénégal moo tee seen bët mosaana ko xonk, Moodu Moodu la ñu xool te ñoom duñ tal seen bopp. Da ngay gis Moodu Moodu bu jaay 100 euros.
Àdduna moo demee noonu.
Ah, nga wax ko problème 200 euros.
Xam nga Sénégal sax mooy loolu quoi, ku leen topp mooy loolu quoi, mais nag yaa am gën a xam parce que tey doonu na sax ñi am xel dëggantaan nañ comprendre xam parce que tey non Sénégal moom foo mën nekk am nga fi mbokk, moo xam sa tante, moo xam sa nijaay wala sa papa wala sa mag wala sa xarit. Waaw, kon yenn yi jël ko fi quoi.
Jël ko fi de.
Waaw, mais instant bi moom dafa jar ku nekk xamaat sa bopp quoi.
Xamaat sa bopp.
Wàññi dara.
Li ma wax rek.
Mais gars bi moom ñëwantu naa ko trop billaahi.
Fi ne nii man maa amul yërmande si kenn.
Billaahi.
Amuma kenn si yërmande.
Mais kaay xoolal, kaay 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 dugal, kaay sangu.
Ngalawaay nañu tuubal Yàlla borom Coran bi te di ko ñaan mu musal ñu.